Macha Allah.
Waaw, c'est quatre léegi.
Macha Allah. Donc mën nañu wax borom ñeenti génération yi.
Waaw.
Léegi laataa ngay intégré groupe Lemzo Jamono, boobu ci da nga daan yaa ngi. Ñi fa jaar bëri na.
Worma laa fa la def musique. Bi ma jógee Worma, ci laa dem intégré groupe bu ñuy wax Ndakaaru LT. Ndeysaan, fekk fa suma ay ñoom grand Alias Diallo, grand du Sow, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Ah bon, Alias bokk ngeen seen.
Waaw, Alias Sow bokk nañ seen.
Moom sax la ñuy dalal suba incha Allah. Alias Diallo suba.
Ah, grand bu baax, Grand bu baax.
Grand bu dëggu.
Bu mën lu muy def. Waaw, salsaros bu bien boo xam ni moom it yàqul li muy def li quoi. Te xëy na ñoom ñëpp seen formation la jaar.
Dëgg la.
Alias Diallo, grand du Sow, Yàlla na ko yërëm, grand El Hadj Ndiaye Samina, parce que daan na ñëw di way parfois ni Assane Ndiaye mi daan na fa jaar di way Yaay Nogay. Ah.
Waaw.
Waaw, ak ndeysaan grand Omar Bassoum.
Omar Bassoum.
Yàlla na ko Yàlla Donc ñoom ñoo maan ba fa fu ñu wax Figaro, doomu grand Bassirou Diagne, yàlla na ko Yàlla yërëm ndeysaan.
Ndeysaan, yal na Yàlla xare ko aljana.
Moom tamit moom mooy nekkoon jëkkëru Adama Ndiaye bi on pen di way. Adama Ndiaye yàlla wata suñu waa ji, donc jëkkëram, yàlla na ko Yàlla yërëm, grand Bass. Mook Lamine Faye ñoo formé Lemzo Jamono. Mais bi ma nekkee Ndakaaru LT, suñu mësaan pause, Max Figaro dañuy génn.
Dëgg la.
Ci biti, bu ñu génnee dañuy dem ci oto Lamine Faye 500 ba mu yoree 504, 504 xaw ma 505. Moom la yore woon. Donc bu ñu ñëwee dañuy toog ci ginnaaw, grand Bass toog ci kanam, Lamine toog ci volant bi, ñu toog Max Figaro ci ginnaaw, ñuy waxtaan. Bu ñu reprendre, ñu dellu ci biir LT pour jouer. Mais bi Lamine nag formé groupe Lemzo Jamono immédiatement mu daal di may woo man ak Figaro.
Parce que ñu bëri dañu yaakaar ni Alioune Mbaye Nder moom dafa commencé Lemzo Jamono ba Setsima groupe.
Non.
Ndekete mbapat na.
Xanduran Jazz laa commencé, tu vois, amuloon tur, mais sama copain Xanduran Jazz.
Loolu moo nekkoon Orchestre bi gënoon siiw ci àdduna, Xanduran Jazz.
Pape Khalifa Fall. Waaw, noonu daal la ñu ko tuddee woon quoi. Mais bon, on se battait là-bas pas mal quoi. Anecdote bi ma ci am mooy ndeysaan.
Mën nga continuer le temps ma wan Babacar benn vidéo boo xam ne ci kanam tuuti.
Ok.
Dama la ko bëgg a tegal.
Ah bon?
Waaw, Xanduran Jazz, waaw.
Waaw, c'est bon. Léegi Xanduran Jazz, donc bi ñu jógee ci ñëw Dakar, déjà xam nga moom la ñuy wax rek, bu la Yàlla defalee lenn li, waaja way na ko, nee na Alioune Mbaye Nder, fi ñuy wax Alioune Mbaye Nder, nee na bu la Yàlla mayee bul ko xeebal.
Dëgg la.
Yàlla may na la baat. Ci li ngay dégg ci waa waxu nit ñi rek mooy da ne il faut nga naan nen pour baat bi.
Pour baat bi neex.
Neex.
Ay waa jile, yaa ngi may fàttali 87.
Sa waay ñu balance. Ñu balance ba pare. Ngoon bi la ñu war a jouer.
Waaw.
Ñu balance ay boor yi 4 heures, 5 heures yooyu. Naka laa génn ci tête de verdure bi Tivaouane rek, jënd sama ñaari nen. Balance naa, ngoon laa war a jouer ay 19, ay 21 heures, 20 heures, 22 heures.
Daw cholestérol.
Ma jënd ñaari nen rek da toj rek guux. Mais Cheikh, dama guux avant maa kuli sama koñ ak baat bi dee.
Baat bi dee.
Te ngoon laa war a way. Waaye Cheikh, loolu fu mu koy waxee?
Mais grand, loolu daloon na Abdou Diouf bi ñëw Kër Momar Sarr en 87. Ñu génnee ma ci hymne national bi, sama benn doom baay.
Da nga ko yenu, da nga yenu ba.
Ma ne ko mais yow man mënumaa répété ba ni suba la Abdou Diouf di ñëw, ñu génne ma ci ñi war a way PC tous.
C'est pas possible.
Mais sama grand bi ni ma da ngay dem naan nen Aliou Sarr, mais grand nenu kër gi yëpp ma naan ko.
Cholestérol.
Ci laa jëlee cholestérol ba léegi nii.
Non mais c'est compliqué.
Après baat bi dee.
Baat bi dee.
Te mu war a nekk sa journée boo xam ne journée Sànni tàccu.
Moom laa war a njëkk a way sur scène. Waaw, ñëpp invité copains yi, invité mbokk yi, ñëpp. Xam nga naa li muy wax sax yàgg na, gars yi duñu ko fàttaliku, mais xam nga Yàlla rek mooy Yàlla.
Wallaay dëgg la.
Sutura ba xëy na na ma bëggoon baat bi mel ko.
Bëri
Jour boobu melu ko, mais après xaw na dañ quoi. Mais la taxoon ma jël ne nii daal moom def ko.
Def.
Neexoon daal daf ko da ko wàññi.
Waaw.
Ma xam nen waruma nen ba ñuul moo ko naan.
Macha Allah.
Donc sant Yàlla quoi, vraiment jógee mooy Lemzo Jamono bi. Ah, Lemzo Jamono nag ci gërëm Lamine Faye bu baax, di ko ñaanal Yàlla may ko wér. Ah, ak wérle, parce que ku gërëmu rek di nga xarab.
Dëgg la.
Te nit dafa am fu muy tàmbalee. Dafa am nag nekk ak nekkin.
Nekk ak nekkin.
Waaw, ne ci bërëb. Ñu diw mi ngi bërëb sàngam. Waaye gars yi dañuy fàtte parfois nu mu fa nekkee. Waaw, man nga nekk fenn ñu ne koy dàkkantale. Cheikh Sarr mi ngi Zik.
Waaw, Cheikh Sarr Zik FM.
Waaw, Zik FM.
Waaw.
Ñëpp Cheikh Sarr Zik.
Cheikh Sarr Sen TV.
Waaw, Sen TV. Fa nga ne.
Waaw.
Waaw, may noo fa nekkee. Loolu nag yow la concerné.
C'est une très bonne question. C'est une très bonne question.
Mooy nekk ak nekkin.
Dëgg la.
Waaw, ki nga nekkal ak noo nekkee ak moom.
Noo fa nekkee woon.
Waaw, ni ma fa nekkoon mooy jàng.
Ak sa nekkin.
Waaw, jàng. Jàng mooy xam ni man dama am baat. Te duma instrumentiste. Jàng guma musique, mais am na luy nelaw ci man. Faw ma yee ko.
Dëgg la.
Pour ma yee ko, il faut ma wuti ku ma nekkal.
Dëgg la.
Koo xam ne li ne ci man, mën na ko yee. Parce que ku nekk lu la Yàlla may. Kuy wax Lamine Faye guitare rek ci adduna.
Oh.
Waaye mënut a way.
Waaw, dëgg la.
Alioune Mbaye Nder mënut a guitare.
Waaye mën na way.
Waaye mën na way. Am na lu ko Yàlla defal ci way. Foog nga boole leen. Ma dem wuti loolu. Wuti ku ko yee. Waaw, ba mu ko yee nag mu yeewu, am lu jot a yeewu.
Waaw.
Waaw. Ñu dem ak moom, dem ak moom, dem ak moom, dem ak moom.
C'était en quelle année?
91.
91.
Bi Sénégal def 92, booba ñu ngi studio pour génnee suñu premier album, ñu tuddee ko Jom. Waaye tey ji booy wax Jom, nit ñi xamuñu ko, sportif la ñuy wax.
Sportif la ñuy wax, dëgg la.
Album bi Jom la tudd.
Jom.
Parce que man booba li ma ñoxal, li ma soxal yépp mooy jom. Waaw.
Nga am ci famille boo jógee.
Waaw.
Dugg ci Dakar, wax ji bëri.
Am lu ma forgé.
Waaw.
Mooy tax li may njëkk a génne mooy Jom la tudd. Ndax toogaat bii may toogaat, Yàlla dogal ko ci kattanam 2020 lan nuñ ne.
2022.
2022. 91 ba 2022, boo ne jom yow doo ko dindi.
Wallaay dëgg la.
Waaw, te booba ñaata dañu am xale la ñu. Mais dafa am lu ñu forgé, am fu ñu jógee, am lu ñu bàyyi ginnaaw. Am loo xamante ni bii c'est pas le fils de Alioune Mbaye Nder, il n'est pas un fils de.
Il est parti de rien.
Il est parti de rien. Ñàkk papam bi muy papam dem bi muy am 7 ans, moom papam génn àdduna. Ah, donte na am na ñoo xam sax gisu seen baay, mais Yàlla dogal loolu rek.
Tey sa way woowu.
Nekk ak ni te.
Sa way woowu nga way nga ko jirim.
Xam nga Mënu ko wax ci télé bi wala ci rajo bi, dafay fekk ne rek nit ñi ñu ngi lay seetaan.
Su ma sañoon jirim du jooy. Mais grand, foofu dañ fay taxaw tuuti ci sa way juru góor teel a génn àdduna, bàyyi la ak sa yaay. Nga nekkoon tamit, dégg naa ñu ne da nga nekkoon doomu yaay booy. Di fóot, di paase, di rooti, di raxas ndab, di nduggi, di def lépp.
Waaw. Lépp.
Loolu defal nga ko mère bi?
Non, def naa ko. Bi may jàng école dama ok, waaw, bi may jàng école, di dem di jàngi, ma toll ci xale boobu musique gu ma booba sama yaay, sama papa gaañu na, mais daan jaay marché, ñu doon marché di jaay marché Tivaouane. Su daan dem dama daan jaay sama gën ba mag bu ñuy wax Astou Mboum Ndiaye, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Ma yar. Wala daan jaar jël 5 dërëmu pain wala 10 francs pain boobu, foofu la réew mi toll. Téléphone amul, lenn yi amul, te réew mi booba dafa neex, dafa neex de. Neexoon na trop.
Bu neexoon na.
Boobu yi am yëpp amul woon, te man li ma jaaxal mooy booba avancement bi amul, te réew mi booba dafa neex. Man daal jaaxal na ma.
Ci sutura, ci sak, yërmande, ndimbal.
Ci sutura, Ci teggin, ci bokk.
Correct.
Ci correct, ci defar, ah, ci lu bari sa waay.
Donc bu nu masaan dem marché ba mu ko ne dem jàngi, bu ma masaan a wàcc, damay jaar marché ànd ak sama yaay dem kër. Bu ma demee daal di ndékkee sama, daal di añee sama cere, 15 heures ma jàngiwaat, parce que boobu mu mën a, waaw, cere ji moom la mère bi togg ci guddi gi, du ma ko mën a lekk wala njàngi may tax.
Cere.
Boobu lampe courant amul.
Pétrole.
Waaw.
Lampe tempête yi.
Waaw, tempête, waaw.
Dem jëndi pétrole.
Taal, toog ci kaye yi jàng 6 heures du matin nga yow jàng. Moo mën a ndekki, biir bi day fiiw, moo wax fiiw, xam nga xale luy fiiw bi boo xam ne boo dugalee benn beñe sax dara dootu ci mën ne, mooy fiiw.
Biir bi dee.
Waaw, biir bi dee.
Parce que Parce que añ, reer ak ndekki bi du woon mat.
fiiw. Waaw, da ngay lekk bi rek xaar bi, amul problème.
Dund nga ko ak sa waajur jigéen.
Waaw, non, yii yëpp expliqué nañ ko yu bari. Bii sax am na exclusivité parce que marché bi yooyu bi ma commencé liggéey nag ba xam ni bëggatuma mu dem marché, dama ne ko noonu da ngay arrêté, dootoo jaay marché, parce que gis naa ni day góorgóorlu pour jaay marché bi. Moom yi muy jënd sax pour jaayaat ko yooyu day lax. Yi muy jël ci gàddu ci kii pour jaay ko fii pour ñëw fay kii, moom balaa 2 heures yi mu lax. Lu mu ci am, lu mu ci wut lay jéem quoi après anyway pour kër geeg yooyu. Ba ma demee ba toll ci mu war a jóge ci marché, ma ne ko non, dootoo dem marché.
Te boobu amoon ngay rak?
Déedéet, benn rakk laa am bu jigéen, mais day Yàlla dafa teel a génn àdduna. Waaw, ma rak man may caat. Ma ne ko non, dootoo dem marché. Man ma ne ko marché ngay bàyyi. Yow dootoo jaay ci àdduna marché, non. Dara néew ci, mais affection bi ma amoon ci moom mooy gis naa moom ni mu toll, mu Yàlla daf ko def mu tuuti te xam naa ni sësul. Ma ne ko non, da ngay noppalu.
Maanaam bëggatoo woon mu dund benn coono.
Non, na noppalu rek, amul problème. Ba Yàlla dimbali ma ci kattanam ak yi ma bëggoon lépp, Yàlla defal ma ko ci moom. Li ma bëggoon moom jéem ko contribuer sax ci addunaam bala muy génn àdduna, parce que bu fekkee ni ñu ñëwee noonu la ñuy demee rek, maa koy mujj àdduna ci dogal Yàlla.
Dëgg la.
Waaye bala moo dem rek ma fexe contribuer ci addunaam ba mu xam ni ndekete lii am na lu neex ci àdduna.
Alhamdulilah.
Waaw, bokk na ci li ma gën a forger ba Cheikh Seydi Aboubacar Sy laa lay waatal, dara yëngalu ma.
Alhamdulilah. Alhamdulilah.
Sant Yàlla lay def, parce que loo toll di ko nett rek gërëme ko Yàlla suñu borom.
Dëgg la.
Waaw, te xam ne li ci kanam moo dàq.
Dëgg la.
Mais nag ngëm-ngëm la, da nga koy gëm rek. Da nga koy gëm. Waaw, da nga koy gëm ci lépp. Waaw.
Torkal.
Waaw, doomu aadama nga, parfois nga rëcc lay juum, da ngay juum comme ñëpp. Amul problème, mais dellusil. Waaw, xam ne nag lii mooy sa wareef, lii nga war a def.
Torkal moo tax teral way jur daal.
Non, Loolu c'est la première des choses.
chance bi ci nekk kenn mënu la ko wax. Teraanga.
Loolu moom dama koy wax ci kaw.
Teraanga ci la nekk.
Waaw.
Sutura ci la nekk.
Lépp ngi ci teral
Kaaraange ci la nekk.
Lépp ngi ci teral waajur. Moom loo boo amee sa waajur muy dund nii, loo ci mën bu yeboo ko def ko.
Tigi.
Bu Yàlla dogalee mu génn àdduna, loo mën ci saraxal ko def ko.
Waxal de.
Parce que mënoo fexe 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 ba loolu jaas du nul.
Tubarkalla.
Waaw, ma Yàlla ko wax. Yàlla wax loolu. Du nul.
Ndeysaan.
Xam nga te ñun ay sénégalais lañu, dafa am fu ñu bàyyeekoo, am lu ñu gëm, am lu ñu jàng, am fu ñu juddoo, am suñu culture, am lu ñu gëm. Waaw.
Wallaay ndeysaan. Tubarkalla, en tout cas page officielle bu Sen TV, gars yi ñu ngi dugal emoji, ay jooy, ay ndeysaan, ay macha Allah. Donc même sélection yi, gars yi ñu ngi wax sélection yi ñu bëgg a def yooyu yëpp, incha Allah dinañ leen ko tegal. Mais balaa ci boobu dañuy remercier bu baax a baax a baax suñu tailleur bi nga xam ni moom moo ñu solal tey ci ñëwuk suñu mag di suñu idole, di légende, di Alioune Mbaye Nder, mu di Bamba Broderie. Dafa dégg dem ma lay annoncé rek, mu ni ma: "Cheikh, maa ngi lay envoyé léegi benn tenue", parce que xam naa Alioune Mbaye Nder dafa bëgg lu classe. Maa ngi lay envoyé léegi benn yére pour suba.
Bamba gaañ na.
Bamba Broderie.
Man Taylor moo def lii si la door.
Mais Ciseaux d'or ñoom it dañ la ñawal, rafet na trop. Tubaar fakal.
Taylor moom macha Allah, moom tamit.
Tubaar fakal.
Fii nga xamante ni parfois su ma foog ma ñamax ñamax yi.
Waaw.
Xam nga moom xam na day fant ak fu ne la gisoo ginnaaw gi sax du ko xët, ay xët la ci dugal.
Man li laa bëgg, man dama bëgg ñi siiw ñi, nit ñi siiw ñi nga xam ni am na fu ñu toll ci Sénégal. Nañu wàññi yëre tubaab yi.
Waaw.
Nañu wàññi yëre tubaab yi di sol li suñu tailleur yi di ñaw.
Je suis d'accord avec toi.
C'est propre.
Je suis d'accord.
C'est joli, c'est correct, mën nga dem moom fu nekk.
Waaw.
Donc Bamba Broderie, numéro téléphone am 77 le 108 01 18, 77 108 01 18. Nañu dooleel suñu tailleur yi.
Des fois ma gis ay politiciens yu bëri bëri yoo xam ne damay gis ni ñuy doolelee yére olof bi.
Non, gars yi commencé commencé nañ ko door.
Dama koy gis, Dama koy gis ci président Bougane. Dama koy gis ci président Sonko. Dama koy gis ci président Macky Sall, dama koy gis ci ay ministre am, mais nañ ko gën a dooleel. Artistes yi, dama koy gis tamit ci Sadio Mané. Sadio Mané bërki démb ci Ballon d'Or bi, gis naa au lieu que mu sol costume comme ay nawlem, da leen di xaar leen teg fa seeni costume ñëw Sénégal. solo Et puis c'est beau.
Non, j'ai beaucoup aimé. C'est une fierté.
Waaw, nañu dooleel suñu tailleur yi.
My boy Sadio.
Nañu dooleel suñu tailleur, da ci baax.
Super.
Beneen bi ci tegee, grand, dama am suma benn jigéen boo xam ne mi ngi tudd Fabien Diop.
Oui.
Fabien Diop mi ngi ba Dubaï, di jigéen ju am jom, et bi fi ay boutique yu bëri di jaay lépp loo xam ni xeetu naa xeeti parfum. Moom it bi mu yëgee ni da ngay ñëw, mënu ma joxal ma lii suma grand Alioune Mbaye Nder.
Ah, Merci.
mi ngi nii. Bokk donc loolu yow la ko jox.
Ça c'est fort.
Man aussi tamit mu jox ma coffret bi quoi.
Jox la coffret bi.
Waaw, coffret bi la ma jox.
Merci.
Donc Fabienne Diop moom mi ngi ba Dubaï. Ah, macha Allah, ñu ngi kontaan bu baax ci moom. Moom it jigéen ju am jom la. Voilà, donc man lii la ma jox. Mais comme Babacar, xam naa yaa ak Cheikh Anta da ngeen koy séddoo rek, yow nga jël course gi, parce que Cheikh Anta moom du ma ko jox course. Donc yaa ak Cheikh Anta li yéen laay offrir lii, ngeen séddoo ko yéen ñaar. Donc mi ngi nii, Fabienne Diop, ñu ngi kontaan ci yow bu baax a baax ci cadeau yi nga xam ni yaa ngi ñu koy jox ci émission yi. Yal na Yàlla barkeel la, yal na Yàlla barkeel la.
Yal na Yàlla barkeel.
Mi ngi noonu. Donc bii moom dama koy denc.
Lu ma bëgg.
Ah waaw, parfum, ay parfum yu neex lay jaay moom. Ay parfum yu neex lay jaay.
Damay def ni pour mu xeeñ leen.
Waaw.
Ñu ngi xeeñ.
Waaw waaw.
Voilà, mi ngi xeeñ. Dëggal kii.
Waaw.
Ah, dëggal fit nee na ndel parfum bi neex na.
Fabienne, jërëjëf, merci beaucoup.
Télé bi ko xeeñ.
Waaw, jërëjëf Bamba Broderie, kontaan nañ ci yéen bu baax a baax a baax a baax. Léegi grand, ba damay ñëw ci sama sponsor yi aussi. Su ma paree ci sponsor yi, ma am benn vidéo bu ma la tegal léegi léegi, ñu seetaanandoo ko en live.
No problème.
Vidéo boobu la boo xam ne su ma ko tegee dina la fàttali lu bëree bëri te dina la voyager loo. Bu doy waar sax. Donc ñu ngi ànd ak Free Money mi tax ngeen mën a déposer, yónnee, jot xaalis, fay seen i facture courant, ndox, abonnement TNT ba ci canal, du ngeen ca fay dara. Donc amul benn frais, 0 franc lay doon. Ñu fàttali leen tamit ne yéen ñi nga xam ne amagu leen numéro Free Money, ñàkk ko am erreur la, wuti leen numéro Free Money. Bu ngeen ko amulee te bëgg bokk ci njabootu Free Money, da ngeen dem Play Store mbaa Google Play, ngeen télécharger application MyFree. Bu ngeen télécharger application MyFree, di ngeen ci mën di yónnee, di jot xaalis, di fay seen facture courant, ndox, abonnement TNT ba ci canal, du ngeen fay benn frais. Bàyyi leen rang. Sénégal dafa ñoom dañoo bëgg rang, ñeme nañu rang trop. Waaw, bu ñu jógee ci Free Money, dañuy ñëw ci njabootuk Harmonia. Harmonia dafa nekk benn njaboot boo xam ni lépp loo xam ne aju na ci luy setal kër, da koy setal. Donc am na lave-mains, am na lave-vitre, nettoyant meuble, raxas say karo ba mu set, raxas kër gi, raxas waañ wi, douche ba mu set, sa oto la même chose, nga raxas ko ba mu set. Donc yooyu yëpp mën ngeen ko jënd ci marché yi, grande surface yi, boutique yi, fu ngeen dem da ngeen koy am. Ñi la ñu àndal ci Zik Feeling. Léegi grand, dama.